Tuuti ñu tàggee ma laaj. Dañ ma kóol ne la Coura dee na. Mën na ne.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. It's happen every time. It's happening. Dafay am, dafay am. Moo tax il faut ñuy sóor des fois. Aji benn innocente la rek bu ñëw ñu dugal ko ci maf bi yow. Xoolal jaxase ko, rëbëje ko. Xamul li muy def dara. Laajal aji ndax Coura mag.
Te dégg ngeen, dégg ngeen, wuu wuu, déglu leen de. Dañuy ñëwaat audio yi, dama ko dagg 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 dagg, mais parce que 35 minutes la te mënu ma dugal lépp. Donc tey dama koy dagg chaque jour, ma jox leen presque deux trois. Donc moom Coura nee na aji ngaaka la bu ñu dugal ci dil bi nii, fen loo ko yëpp dina leer. Déglu leen de, Coura Macky wax de, Coura Macky après Adji Sarr, Coura Macky.
Ci kanam tuuti ñu tàggee ma laaj. Dañ ma kóol ne la Coura dee na. Mën na ne.
Lii nag fu ma ko daggee mooy dafa bëgg a da doon maanaam MC Niass bu ko doyen des juges woowee mu war a yóbbu audio yi, ci la ko kii nga xam ni mooy Coura Ndiaye di Coura Macky woo di ko baab pour mu bañ a yóbbu audio yi. Audio bi loolu la, audio bu gudd la, waxtaan bu gudd la sax. Mu ne day delloo MC Niass ci Yàlla. Donc ay waaye MC bàyyil, bàyyil mu sedd, MC di ko ñaan. Te dafa génn ci mbedd mi ne daa saaga MC de. Day il faut ngeen xool suite logique bi. Dafa génn ne MC dama ko saaga ay ndey, MC dama ko wax, MC dama ko tontu, MC dama ko saaga, toroxal ko, dàq ko ci xaj di duul di doxal rek. MC dama ko dàq, toroxal ko. MC dama ko saaga ay ndey. MC yow man dama ko faale yow MC man may ñëw. Day doxal rek, di doxal rek, nañu duul di doxal rek, di duul di doxal rek. Ay duulkat lañ. Te daf ko doy ñaan di audio yëpp naa leen ko tegal, di ko ñaan, di ko saraxu ngir Yàlla pour bu mu yóbbu audio yi. Ne Adji Sarr complot la moom ci boppam. Léegi Coura Macky ngeen di déglu muy wax complot. Naa leen tegal lépp ndànk rek, il faut ma expliquer leen réalité yi pour après ngeen mën a dégg, ngeen mën a comprendre lu waral waxtaan bi nu ma ko daggee la ayca.
Ci kanam tuuti ñu tàggee ma laaj. Dañ ma kóol ne la Coura dee na. Mën na ne.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. It's happen every time. It's happening. Dafay am.
Non, nee na day dox ci xelum MC di ko gëmloo ni Yàlla bàyyil mu sedd, ñu man mun naa dee léegi comme yow mun ngaa dee te àdduna amul solo, di dëmm dëmmlu. Nee na yée, nee na day delloo doomu Baay Ñas, nee na ci Yàlla. Nee na day delloo doomu Baay Ñas boo xam ne du Ahmed Khalifa Niass, melul ni Ahmed Khalifa Niass, kenn dëgg ko ci ay kaso te booy la, jeune la comme ñun, waroon dund li Ahmed Khalifa Niass di dund, defu ko. Ahmed Khalifa Niass nekk ci nga mu day delloo doomu Baay Ñas, caatu Baay Ñas, nee na da koy delloo ci Yàlla. Na mun ngaa dee, man sax mun naa dee, àdduna amul solo, yow MC bàyyi mu sedd. Nee na day dox ci maanaam MC Niass. Ay dañ koy siratu goutte par goutte di yéey ci ñu singom Hollywood di dégg dëgg ci dëgg sa right all right, gis mu leer, wax mu wóor. Let's go guys. Waaye Coura, Coura, Coura nekk na oustaz waay. Ay waay Coura oustaz waay, nee na day dox ci maa ngi di MC naan ko mën ngaa dee, man mën naa dee, yow booy dee dem safara. MC Coura, Coura booy dee di dem safara, billahi wallahi, safara jahanama matt nga, matt safara nga, nga naan ay mën naa dee, booy dee yàqu, booy dee di yàqu.
Ci kanam tuuti ñu tàggee ma laaj. Dañ ma kóol ne la Coura dee na. Mën na ne.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. It's happen every time. It's happening. Dafay am, dafay am. Moo tax il faut ñuy sóor des fois. Aji benn innocente la rek bu ñëw ñu dugal ko ci maf bi yow. Xoolal jaxase ko, rëbëje ko. Xamul li muy def dara. Laajal aji ndax Coura mag. Xam nga lu Macky def? Dafa ree. Dafa ree. Dafa ni ci Yàlla. Ma ne ko waa président, mais yow dégg nga li la Sonko di waxal? Mu ree ni ma dem defi sa musiba ba pare, man ma tëdd di nelaw nga di ma ko ji. Daa di reetaan. Ni ma Sonko day fottu rek.
Waaw. Ma ñëw foofu, ma ñëw foofu.
Yow nag xamul sax lu xew.
Man sama diggante Yàlla rek laay toog di xool Yàlla ak sama diggante, parce que gis nga àjjana du Baye Niass moo ma fa yóbbu, du keneen ku ma fa yóbbu, ku dul sama jëf.
Déedéet. Déedéet. Wallaay dëgg la.
Man damaa toog ak aji mu cité ma ne ma Mamour Diallo moo tëgg lépp, moo def lépp. Man avant may toog di wax nii, yónnee naa ci moom ne leen nañ leen waxtaan ñu fay wax ji, ndax fa muy dem du baax. Parce que man tamit doomu jullit laa, mënumaa toog gis dëgg na duma wax dëgg.
Dem kër Macky Sall nu ma neexee. Dégg nga sama vidéo barki démb, nee naa leen képp ku ne ci réseaux sociaux bi, man maa lay jàllale, munoo ma jàllale. Li ma am ci politique yi munu leen ko am, parce que Macky Sall bu li ko dese bariwul, perte ngeen te wax ngeen fi lu ne di changer veste.
Donc dégg ngeen, donc ñett yi laa dagg ci waxtaan bi tey. Ba mu waxee, wax na ni Adji Sarr dañ ko dugal ci maf bi, dañ ko xale la, ñu nax ko dugal ko ci maf bi ci ay fen, ci ay bandi, maanaam ay bandi ñoo ko nax. Loolu wax na ko. Wax na ni bu ma demee di wax ak Macky Sall naan ko Sonko de moom lu muy wax na di la ci taqal, Macky na ko non, mu dem def ay njombeem, MC na ko affaire bi complot la. Mu nangu ci biir audio yi comme moom da doon wax, parce que boo gisee ma def audio yi dagg dagg daggee nii, parce que moom da doon menacé waate di wax ay waxu audio bu génnee, xam nga ñu porter plainte, seen affaire fen yooyu dañuy def Sénégal ak ñu caaxaane Sénégalais yi, napp Sénégalais yi. Mais man maay génn tocc mi seen maam yi. Donc boo leen déglu, donc parce que 35 minutes dafa gudd, dama koy dagg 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 ndànk ndànk di leen ko tegal ba bu ngeen jajee rek ma doog ko fëgg pour l'instant.